Mbokk yi, ñoo ngi waat fii ak beneen sëriñ, mbokk moom Beneen taalibe.
Taalibe.
Kon comme ni nga ko waxee, ñu bëggoon ko laaj moom itam naka la gisee bis bi ak naka lañ koy dundee ñoom ak nuñ koy yëgee. Mbokk mi, gannaaw buñ la nuyoo, ziyaara la, nga fàttali ñu tur bi incha Allah bala ñuy dugg ci waxtaan bi.
Maa ngi tudd Iba Mangasa Dieng.
Macha Allah.
Dëkkul fii Louga. Fii ngeen jàkkaarlool nii.
Waaw.
Fi leen denc Thierno Mountaga Daha mi waral tey ji ziar bi.
Ziar bi.
Thierno Mountaga Daha nag dafa génne àdduna Ndakaaru. Ñu suul ko Dakar. Waaye bu mu demee ba mu am 27 ans, ñu joxe tegtal ni que ne da ngaa war a indi Louga. Ndax fii la ko war a denc. Ci leen ko suulee Dakar, indi ko fii. Biñ ko indee fii nam meloon kon corps bi intact, dara soppeeku si.
Macha Allah.
Noonu la melaatoon, indi ko rek fii, dañ ko fii. Ziara bi di dox di dox di dox nag ba doom yi ñuy wax Bassirou Mountaga Daha yor nekk si xilaafa gi. Yàlla dogal ziara bi léegi foo ko natt rek romb na ko.
Macha Allah.
Yàlla nañu ñaanal Yàlla Thierno Bassirou mu yàgg fi lool.
Amin amin waay.
Yàgg koo fekkee lool, ñu yàgg koo teewee.
Macha Allah.
Kéemee Mountaga Daha photo ba nga nee.
Muy Thierno Mountaga Daha Tall.
Kii waral ñu jox ziar bi mooy nee ko photo ba ngi nii.
Macha Allah.
Sëñ bi baal ñu aal ñu ñu xamul. Kii mooy Thierno Mountaga Daha.
Daha Tall. Kii mooy ki nga xam ne moom moo waral.
Kii leen dencoon Ndakaaru 27 ans, ñu sulli ko mel na melaatoon, ñu indi ko fii.
Kon
Kon bàyyi Thierno Bassirou moo waral tey ziar bi.
Kon bu ñu déggee wax ji, maanaam kon li nga xam ne moo waral ziar bi, biñ ko jógee, biñ ko jëlee Dakar indi ko Louga, bis boobu moom la ñuy kii ba tey wala?
Waaw.
Ah, bis boobu la.
Waaw, mais am na suñu wax ni laata sax ñu koy indi Louga, daana ko defal ziar bi.
Ah, macha Allah. Xam nga ñu bari dañuy jàpp ne bis bi mooy bis bi mu gën a àddina wala bis bu mu gën a àddina. Léegi nag kon ma yow bu ñu déggee wax ji mooy bis bi dañuy màggal bis biñ ko jëlee Dakar indiwaat ko fi nga xam ne mooy Louga.
Xam nga dafa am ñaari version yu si am. Dafa am ñu jàpp ni bi ñu ko jëlee Dakar indi ko fii rek la ñuy def ziar bi. Mais ñi ŋànk si kër gi, ñu mag ñi, nee nañ daanañ def ziar bi lu jiitu ñu koy indi fii.
Macha Allah, loolu moom lu baax la pour ñu xam ko, ndax ñi nga xam ne ñooy toog di seetaan xam bu baax la lan moo ko waral.
Ndax boo gisee ñu ne c'est mooy 50 ren mooy 54e édition bi. Te bi ñu ko indee Louga matagul 54 50, matagul 54 ans. Kon war naa leer ko ni kon daana def ziar bi lu jiitu ñu koy indi fii.
Lu jiitu ñu ko indi fii. Macha Allah, loolu moom leer na naa ñu Cheikh.
Comprendre nga?
Comprendre naa bu baax a baax.
Ndaxte dana wax ni ren mooy 54e édition bi. Ñu koy def ziar bi.
Macha Allah.
Te bi ñu koy indee fii ak léegi matagul 50 ans.
Macha Allah.
Kon daan nañ ko def ziar lu jiitu ñu koy indi fii.
Macha Allah, loolu kon leer na. Léegi waaw, ñu bëggoon a xam yéen ñi nga xam ne yéen a dëkk fii ci Louga, maanaam li ngeen di def nii ziar bi, yéen naka ngeen ko dundee ak ban fi kii ngeen ci am daal ci ziar bi?
Xam nga ziar bi dafa nekkatul ziar boo xam ne du ziar Louga la. Parce que léegi ziar bi ziar àdduna bépp la.
Àddina la, loolu leer na.
Ndaxte boo xoolee si ñi fi nekk, am na fi ñuy jugee Gambie, ñuy jugee Mali, ñuy jugee Burkina Faso, ñuy jugee Burkina Faso, Côte d'Ivoire, Ñuy jugee Mauritanie, ñuy jugee Europe, Asie.
Mauritanie yëpp. Macha Allah.
Waaw kay, ñii da nga ne ñu motal lañ jugee. Am na ñu jugee Europe, am na jugee am jugee Asie.
Macha Allah.
Kon daa dem ba am dimension mondiale.
Macha Allah.
Waaw, dafa am dimension mondiale.
Macha Allah.
Waaw kay.
Macha Allah, Cheikh bi kontaan nañ bu baax a baax ci yow.
Waaw, da ngaa fekk nag ma jàpp lool nag, yàkkamti nekk si ay yitte, waaye doon na gën a yaatu nii.
Macha Allah,
waaye daal nan ñaanal Thierno Bassirou Tall mu gudd fan wér lool.
Macha Allah. Macha Allah.
Saa yu guddee fan wér rek, dana gën a romb fii.
Incha Allah. Macha Allah. Cheikh bi, kon ñu fàttali la ñun ñi di wax ak yow mooy Sañ-Sañ TV, nga xam ne dañuy liggéey bu baax ci internet bi. Ñun ñooy doon liggéeyal ci ñoo ñëwoon doon la doon def ci yow ay intervenir.
Ñëw ngeen ren fii si ziar bi nii.
Incha Allah.
Incha Allahu. Bu déwénee.
Incha Allah.
Yàlla ngeen yokk ko.
Amin, incha Allah, amin. Jërëjëf Cheikh bi, incha Allah, macha Allah, wa tawakkal ala incha Allah, jërëjëf. Amin amin amin, incha Allah, jërëjëf, amin, incha Allah, incha Allah. Kon mbokk yi, comme ni ñu leen ko waxee, ñoo ngi fii ci Louga nga xam ne macha Allah.
Ceerno Bassirou Tall.
Wallaay, yal nañu Yàlla bayal fi Ceerno bay bayal ñu ñëpp. Noo ngi gërëm ñëpp.
Amiin,
Yal na fekkee déwén yu bare.
Amiin, incha Allah.
Bu ñu tasee fii incha Allah dañ lay woo suñu doom.
Amiin amiin amiin.
Amiin, incha Allah. Mbokk yi, comme ni ñu leen ko waxee, ñu ngi fi nga xam ne mooy Louga ci ziyaara bu mag, muy ziyaara Thierno Bachir Daha Tall bi. Macha Allah, ñu ngi fi nekk ay mbokk ndeysaan. Ñi ngeen gis ne ñi ngi jógee ba Mauritanie, ñu ñëw fi nga xam ne mooy ziyaara bi ngir di màggal góor gi Yàlla góor mag googu muy Thierno Mountaga Daha Tall. Macha Allah, ñoom ñu ne ndeysaan instant yi seen xol daa fi fees sax ba mënuñoo wax. Macha Allah. Kon mbokk yi, comme ni nga ko waxee rek, gis ngeen fii mooy Louga, fii mooy dëkk bi nga xam ne fi la ñu denc Thierno Mountaga Daha Tall. Tey la ziaram bi, macha Allah, mu nekk mbir mu am solo.
Ci kanam tuuti incha allah dinañ gën a dugg, gën a waxtaan ak yéen incha allah, macha allah.